TV. Tey nag ñuy waxtaanee li nga xam ne mooy xëdd, ban importance la am si doomu aadama ginnaaw bi nga xam ne sunna la ba pare. Xëdd ak nan lañ war a xëddee tamit. Xëdd dafa nekk loo xam ne dina tax nit ki lu ci bari dina ko dimbale ci journée bi, rawatina li nga xam ne mooy kàttan gi nga xam ne war na koo am. Ndax gis nañ ne ñi nga xam ne xëdduñu, bu fekkee ne xëdd ki nga xam ne xëdd na mu jaar yoon, kooku mooy gën a nekk en forme si journée koor bi par rapport ak ki nga xam ne xëddul. Waaye xëdd boobu tamit dafa am ay règle, ndax xëdd du da ngay ñëw rek lekk lu la neex wala genre yooyu. Waaye xëdd li nga xam ne moom lañ si gën a tàmm mooy ñam yi nga xam ne sëfut xorom trop, waaye day nekk ñam yi nga xam ne tamit seen sucre bariwul trop trop. Waaye dafay nekk loo xam ne tey jii, comme niñ ko daan waxee rek, nga xam ne genre ndékki lay nekk. Ndax gis nañ ne booy ndékki da ngay jël li nga xam ne mooy mburu, soit nga def ci li nga xam ne mooy mayonnaise wala genre yooyu. Waaye fii li ñuy gën a conseillé mooy li nga xam ne mooy mburu ak omelette, wala it bu fekkee ne mën nga am benn caakri, waaye caakri bi tamit nañ def de telle sorte que ne sucre biñ ci def du nekk lu bari, te quantité soow bi aussi dafay nekk loo xam ne na modéré rek. Waaye ñu moytu bu baax a baax di xëddee li nga xam ne moom mooy ndawal goo xam dafay duuf trop, wala ndawal goo xam dafay bëri diw, wala ndawal goo xam dafay saf xorom. Ndax xorom googu dafay bokk ci li nga xam ne boo ko lekkee, lekk ci lu am kàttan, maam nga lekk jimbo wala nga lekk benn bouillon wala nga lekk xorom wala genre yooyu, da ngay gis ne journée bi ay marak yooyu daf lay yab. Li koy waral nag mooy xorom boobu dafay niisal li nga xam ne mooy ndox mi nga xam ne mooy nekk ci biir yaram bi. Te rawatina zone bii nga xam ne ñu nekk, nga xam ne mooy diggante Touba Mbacké, gis nañ ne jamono ji température bi maanaam dafa tàng trop. Ginnaaw bi mu tàngee tamit kon nga xam ne dafay tax nit ki à chaque fois dafay nekk koo xam ne maam ndox mi nga xam ne moom moo nekk ci biiram day wàññeeku bu baax a baax. Te bu boobaa mën na koo indi li nga xam ne moom lañ naan déshydratation, nga xam ne ndox mi nga xam ne day manqué bu baax a baax. Te loolu au fur et à mesure ñuy dem si biir koor gi mën na dem ba indil ko ay jafe-jafe. Li tax ñu ne aussi taux de sucre bi dañ koy moytu bu baax a baax mooy comme ni ñu wax si xorom rek, ndax boo xoolee xorom ak sucre daanaka ñoo bokk ay même principe, de même que diwlin goo xam dafay bari. Kon daal xëdd gi tàmm nañ si li nga xam ne du niin trop, waaye tàmm nañ si li nga xam ne du saf xorom de trop, waaye tàmm nañ si loo xam ne du saf sucre de trop. Waaye li nga xam ne moom la ñuy gën a kii mooy sucre lent yi. Sucre lent mooy sucre boo xam ne boo ko ñamee daanaka du saf si sa làmmiñ, comme lu mel ne mburu, lu mel ne ceeb, wala lu mel ne fonde sax baax na, waaye na nekk loo xam ne daal bum niin comme niñ ko waxee rek, te bum saf xorom bu baax a baax. Kon tey loolu lañ leen andiloon si seen rubrique santé bi nga xam ne dañ koo jagleel wàllu weeru koor bi, te ñuy farataal xëdd bu baax a baax, te ñu koy def comme niñ koy waxee rek, ndax lu mu gën a naaj rek gën a baax. Ndax comme 54 waxtu wala 12 waxtu ba 3 lañ war a woor si journée bi, il faut ñu am loo xam dañ koy dëgërulaaye pour koor gi mën a wàññeeku bu baax a baax si suñ koy. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox ndig daje seen beneen rubrique santé. Jërë ngeen jëf.